Dañoo gis ni ci loolu muy dem grève, dafa teg ay points yoo xamante ne ni moom ci lay dem grève. Grève yi, points yi mu nekk réfection axe Tamba Kidira, benn bi permis à point la, beneen bi âge yu chauffeur à 30 ans. Bon, loolu ñu gis ni axe bi kooku moom mu ngi ci table état. Xamaloon nañu décembre incha allahu rabbi ñoom dinañ commencé réfection yi axe Dakar Kidira, Dakar ba Goudiry, Tamba ba Goudiry. Beneen bi mu nekk ci wàllu permis à point. Président moo jëloon décision boobu noonu wax ko, te dañoo yaakaar ni tamit su nekkee ci réew accident yi bari, nit ñi di dee, amaana tamit ku yor réew mi dañoo jàpp ne dañuy xuppante ak ña fa ne. Point yi muy revendiqué yëpp mu ngi ci table autorité yi, comme lu mel ni tam assurance CEDEAO bi. Grève bi moom wax dëgg yàlla képp ku bokk ci GIE bi moom demoo ci bokkoo ci. Demoo ci bokkoo ci, parce que tam mënuñu gis loo xam ne dañ ko teg ci table ñu di ko waxtaan jox ñu date. Amul sens effectivement, amul benn sens, amul benn sens, day sonal sénégalais yi. Ci màggal lañ jógee, chauffeur yi sonn.
Ay citoyen lañu, ci réew mi lañu bokk, te ci ñiy doxal réew mi ci lañu bokk. Léegi mu seet nu mu leen di former ba ñenn ñu bëri bu ñu amee problème ñu xam nañu koy saafara, bu ñu amee jafe-jafe ñu xam nañu koy saafara, te ñu kii ndax chauffeur amul doole. Chauffeur te chauffeur bi li ci gën a dee mooy sa permis nga yor ci oto bi, amoo ci benn responsabilité. Sa permis nga yor ci tali bi, gone gu tuuti mën naa ñëw ni la sa permis, taal motoom dem yoonam. Yooyu yëpp day am yoo xamante ni chauffeur bi daf cee war a am ay responsabilités yoo xamante ni yaa ngi dégg dañ ko war a jëlal ndax moom mun ko jëlal.